Waaw kay, ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax. Comme niñ ko waxee sànq rek, ba tey ñoo ngi Daaray Kamil, waaye nag ñu ñëw ci sëñ Khadim Seck mi nga xam ne moo féete ci wàllum production bi. Li nga xam si ni moom la ñuy faral di amal lu bare bare fii ci Daaray Kamil, moom moo koy diffuser. Lu ci bare bare itam mooy waral nit ñi di mën a am image yu baax ci production bu jaar yoon. Xam naa dañuy waxtaan ak moom ci cadre boobu rek, ba xam production bi naka lay demee ak waxtaan yi naka lay gisee internet bi, naka la ko nit yi di apprécier, ak itam ndax nit ñi ñoo ngi bàyyi xel waxtaan wi bu baax a baax. Sëñ Khadim, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay kilifa gi, di la siyaar bu baax, di am mbégte ci dalal leen fii ci Daaray Kaamil ci waxtaan yi nga xamante ne ñu ngi ko fay amal ci koor gi, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Khadim. Ñu gis Touba Vision nga di ci amal liggéey bu am solo, waaye itam ñu gis fii ci Daaray Kamil waxtaan yi nga xam ne moo ngi fi am, nit yi di ko jot, maanaam mu doon ay macha Allah waxtaan yu am solo lool. Yow mi nga xam ne yaa koy diffuser, ndax nit yi ñoo ngi bàyyi xel waxtaan yi nga xam ni borom xam-xam ñoo ngi koy amal fii ci Daaray Kamil?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay santaat bu baax, di la sant ci laaj bu am solo boobu. Waaye dafa am lu may faral di fàttali ci ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci lu mel nii, ci liggéey pas-pas, ndax liggéey bi dafa laaj pas-pas. Liggéey pas-pas nag la la war da nga koy def, waaye bul xool ba xam xëy na li xew ci jamono, li ñuy wax buzz, ba xam la ngay def am na buzz wala amul buzz. La la ci yitteel, bu dee benn doomu aadama bu ci jariñu rek, maanaam sa jaan wàcc na. Waaw, bul wut buzz bi, na liggéey ba sell te rafet rek, le reste après nga bàyyi, ndax luy des la. Maanaam mën naa bañ a jariñ tey tey tey. Ci misaal, tey mën ngaa dugal vidéo tey mu am 100 000 vues wala 200 000 vues wala 1 million de vues, waaye d'ici un an ou 2 ans après, vidéo bu dootul amati njariñ. Nit ñi sax dañuy poser question lan moo tax ñoom ñu ko doon seetaan ci jamono yooyu, da koy romb. Lii nag ba abadan, fii ak 100 ans day resté di doon xam-xam boo xamante ne ñu ñëwaat génération bu mën a ñëw, bu ko fekkee dana ci mën a jariñu. Donc loolu mooy suñu pas-pas bi nga xam ne moom la ñu lal ci li ñuy def. Liggéey bi ñu fiy def it, maanaam ñu ngi koy def ci turu yoonu murit bi yëpp, ànd kook ci njiital sëñ Moustapha Diatara mi nga xamante ne moom mooy jëwriñu barab bi, sëriñ Mountakha teg ko fi, ak doomam yi nga xamante ne dénk na liggéey bi, ak collaborateurs yi nga xamante ne nekk nañ fi di ci jàpp, te ay borom xam-xam yu sell yoo xamante ne ci fànn wu ne ni nga ko gisee ñu féetewoo nii ci wàllum production audiovisuelle bi, noonu la amee ñeneen ñoo xamante ne ci wàllum littéraire bi, ci wàllum façon bu baree baree bari la ñu féete. Ñun nag ñu yor organe comme ni ngeen yoree organe, waaye nag comme ni ma ko waxee sànq, bu liggéey bi jotee dañuy bàyyi lépp lu ñu songoon ci suñu organe, daal di nekkal fii murit yi, di fi def loo xamante ne non seulement pour les télévisions ou médias murit, waaye képp koo xamante ne yaatal xam-xam ñor na la, nga yor télévision wala nga yor rajo wala nga yor loo mën a doon, signal bi ñuy produire fii signal bu propre la, kenn du ci tudd benn tur organe. Du ko defee kii ko recevoir diviser ko, teg ci lu ko neex diviser ko. Donc suñ taxawaay fii daal ci xëy na en résumé loolu mooy li nga xamante ne en permanence nag ñi ngi fi. Nekkul ne koor gi rek lañ fi nekk, waaye jamonoy màggal ku ne xam na ne fi day am ay activités yu mel ne yi ñu fi def ni, ay conférence, ay visite ak yu demee noonu. Te tout le temps yi dafay am yenn ay autorité wala ay yenn borom xam-xam yoo xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi, ñëw fii visiter ko. Ca yooyu ay information, ay communication la yoo xamante ne kon en permanence fii dafa am service audiovisuel boo xamante ne dafiy nekk tout le temps, mu nekk fi, bu amee visite wala dara mu ànd ak moom, accompagner ko, jël ko, mën koo yaatal ba képp koo xamante ne bëgg na cee jot mën cee jot, incha Allah.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, ñuy gis même ñun dañuy am lien bi, dañ koy diffuser, nga xam ne ñun ku koy suivre sax day jàpp que ne ñun ñoo ngi fii. Côté boobu itam ngeen amal ci liggéey bu am solo, nga xam ne ku koy diffuser ku nekk rek day mel comme si que yow yaa fi nekk di ko def direct. Wàllu woowu itam mel ni laaj na liggéey bu doy waar, parce que am na lien yoo xam ne léeg-léeg boo ci bëggoon a jot mën na xaw a compliqué, waaye comme ni nga ko waxee rek, yoonu murit ngeen fi nekkal, moo waral liggéey bi ku bëgg a yaatal ku nekk rek mën na koo yaatal. Ndax ki nga xam se ne dafa nekk feneen bëggoon koo diffuser, ndax dina compliqué wala na ak naka lay def pour mën a jot ci lien bi, ma leen di jàppale ci liggéey bi?
Waaw, yaakaar naa li ma jiitaloon ci samay wax day daal di ñëwaat foofu, muy ne maanaam yaatal gi, sellal gi. Ndax ñun xam ne kuy defar loo xam ne da ngaa bëgg mu yegg ci nit ñi, ku jug di la laaj pour jottali ko mu gën a yegg, da nga yaakaar ne sax ñun dañu buñ mënoon a fay dañuy fay. Waaw, Ñun bu ñu mënoon a fay ñi koy jël di ko jàllale, dañ leen di fay. Xëy na nag lii amul dara lu ci ne lu dul fayu suñu borom, fay gi gën a màgg. Jaayante fayu suñu borom moo gën a màgg fay gu mën a doon. Donc kon képp koo xamante ne da koo yittewoo, saa bu jaaree ci voie yi mu war a jaar, ñu xool ne kii ko professionnel la, moo xam Facebook la yor, page Facebook, parce que am na page Facebook yoo xam ne ñoo ëpp doole ay télévision, parce que y a des abonnés yoo xamante ne plusieurs milliers yoo ñoo ko mën a xayma, wala ay compte YouTube yoo xamante ne mën nañu ëpp doole ab télévision, ëpp ko audience. Donc suñ xamee ne yow mii professionnellement ngay jël image yi di ci liggéey, dañ lay jox benn lien boo xamante ne moom la ñuy wax ci jamono yu ñu tollool lien RNTP. Donc fekk ñun fii ci à notre niveau, fekk na ñu def li ci war ci wàllum connexion boo xamante ne bu mucc ayib la. Ci ni ma ko doon waxee sànq, njiital Sëriñ Ousseynou Diatara, xama jot ngeen am ak moom waxtaan, moom mu nga xamante ne moo coiffé bépp liggéey boo xam ne moo fi am. Ci lu jiitu jamono yi ñu fiy nekk, dañoo wàcc am wàccaay ci wàllum connexion internet, ci wàllum ay machine, ci wàllum ay caméra yoo xamante ne plusieurs plans yoo xam ne mën nañ koo jëlandoo en même temps pour affaire bi mën a nekk loo xamante ne dañ mën a lii production télévision bu matale la, boo xamante ne ku ci jot yaakaar naa di nga bëgg. Te noonu nga ko waxee it, maanaam ci am na ay groupe yoo xamante ne ay groupe média yoo xamante ne murit yi ñoo ñëpp a ca nekk, ak ñoo xamante ne média rek da leen a ñor, ñu dajee fa di fa liggéeyee sëriñ bi. Saa bu yu mel ni jub see, mu mel ne màggal gi wala koor gi wala yu ni mel, bu ñu defaree production, bu ñu defaree RNT bi, lien bi fa lañ koy dugal, ñi ci ëpp daal koy jot ci saasi. En même temps it danañ defar ay PAD pour ñi nga xamante ne diffusé wuñ en direct. Danañ defar ay PAD yoo xam ne dañ koy def ay WeTransfer wala pCloud wala yu mel noonu, def lien bi dugal ko foofu, képp koo xam ne yittewoo nga ko nga mën ko jël wàccee ko di ko rediffuser saa bu la soobee.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, moom moo féete wala production bi fii ci Daaray Kamil. Mbokk yi, ñu nuyu leen bu baax, ziar leen, di leen jaajëfal ci topp gi ak bàyyi xel ki fii ci Sekhawgui TV. Ñu nekk fii nii nag tey ci Daaray Kamil, nekk fii ak Serigne Ousseynou Diatara, fas yéene waxtaan ak moom rek ci barab bi, mooy ban barab ci Daaray Kamil yi. Waaye itam gis nañ conférence yi nga xam ne ñoo ngi ko fiy amal depuis bi koor gi commencé ba tey. Fas yéene nañoo waxtaan ak moom itam programme boobu naka lay tëddee, naka lañ koy organiser. Troisième point bi nga xam ne bëgg nañ cee waxtaan ak moom mooy yan thème la ñuy ëpp luñ ciy faral di développer, wala dafay am ay questions yoo xam ne dañ koy andi rek, ki nga xam ne moo war a amal waxtaan wi bu ñëwee ci yooyu lay leeral. Sëñ Ousseynou, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di am mbégte ci seen teewaay ci barabu sell bi di Daaray Kamil, di barab boo xam barabu xam-xam la, barabu yaakaaru la ci lu bare bari loo xam Sëñ Tuubaa def na ko fi. Fii nag ki nga xamante ne mooy kilifa gi di sëñ Moustapha Diatara bi nga xamante ne moom la Yàlla def mu nekk ci loxoom. Moom nag bi mu fi nekkee depuis 2004 ba léegi la tàmbali woon waxtaan yi jëm ci wàllu koor, di ci def ay duruus ramadaniya, jël benn téere ci téere Sëñ Tuubaa yi di ko jàngale ba weeru jeex. Loolu ba léegi nag ñu ngi ci, mi ngi doon def ba léegi mi ngi koy def. Léegi nag ci at yi di toll ci ñaari ñetti at yi dañoo changé waat li jëm ci wàllum programme boobu, jëm ko gën a yaatal. Yaatal gi nag mooy def ko am ay conférence, am ay musaabaqa saxaafiya ak duruus yi ak ay fatawa. Loolu lañ ciy dugal ci année yi nekk nii. Loolu nag dañ ko gën a yaatal, ndax yaatal gi rek mooy xam-xam moom mi ngi fépp te mi ngi ci ñëpp. Léegi nag moo tax sëñ Moustapha gis ne mbir mi du yem ci benn nit wala ñaari wala ñetti nit. Fépp foo xamante ni borom xam-xam nekk na fa rek, dañ koy jëli indi ko mu ñëw wax ci li nga xamante ni moom la xam ci domaine bi mu xam. Loolu nag bi ñu ko defee nag, am nañ fi benn commission boo xamante ni commission scientifique la, boo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum thèmes yi ñoom ñoo koy génnee. Commission boobu nag macha Allah ñu ngi fi, incha Allah danañu jox sëñ Bakk Diop Xudar mi nga xamante ne moo leen fi teewal, jël leen ñenn ci bokk ci kenn ci commission boobu nga xamante ne thèmes yi nga xamante ne moom la ñuy génnee ci conférence yi mu nekk thèmes yi am solo, ak musaabaxaat yi ak fataawaay ak duruus yi ñoom ñoo koy génnee. Loolu nag ci ndigalu sëñ Moustapha Diatara bi nga xamante ne mooy responsable moo koy def. Kon organisation bi daal mi ngi noonu, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum wane ko ci xarala yu bees yi, ñun am nañ matukaay yëpp. Incha Allah fépp fu ay nekk ci àdduna rek di nga ko am ci anamin boo xamante ni macha Allah anamin bu am solo la, ndax benn lien lañ lay jox rek wala ñu jox la benn RNTP, foo nekk rek ñu jox la ko, nga xam da ngay diffuser en direct foo mënti nekk ci àdduna, moo xam ci bitim réew wala moo xam biir réew mi, fépp lañ koy topp nag. Ndax bu ñuy waxtaanee, bu ñu ne waxtaan du question Daaray Kamil rek, fépp fooy nekk ci àdduna rek, moo xam ci bitim réew, Europe la, Amérique la, fépp fu mu nekk rek da koy am anamin boo xam day mel ni ku toog ak moom ci biir këram. Kon loolu macha Allah, loolu nag kon dañuy jox sëñ Bakk Diop Xudar mi nga xamante ne bokk na ci commission bi nga xam ne ñoo taxawal thème yooyu, mu leeral leen thème yi ni ñu ko taxawale ak ni ñu ko tëggee incha Allah. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëriñ Ousseynou Diatara, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu am solo yooyu.
Ñu ngi leen di sant yéen. Tàmbaliwaat wala? Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Ousseynou Diatara, ñu ngi lay sant ci kàddu yu am solo yooyu, di sant tamit mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw ngir Xew gi TV, ngir jël si jotaay yu am solo yi nga xam ne bi weer wi teroo ba léegi ñu ngi koy ànd ak ñoom. Te loolu lépp dañ koo jëm rek ci waajalee ko weeru koor, ngir mën a dimbale nit ñi ci xeeti ay waxtaan yoo xam te ni dañ leen jariñ ci seen wàllu diine. Ni ko sëñ Ousseynou waxee nag, ñu bokk ci commission bi nga xam ne ñooy taxaw jataay yi ci njiital Sëriñ Bassirou Diatara, di rakk ci sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moom lañ jox daara ji mu yilif ko. Bu dee thèmes yi nga xam ne moom lañ fi faral di waxtaane, mën nañu wax ne thèmes yi ci wàll gépp la jëm. Du caagi ne dañoo tànn benn côté rek di ci faral di waxtaan, waaye am na ci thèmes yoo xam te ni day jëm ci wàllu diine, waaye am na ci thèmes yoo xam te ni dafay jëm ci wàllu wér-gu-yaram, am na ci thèmes yoo xam te ni day jëm ci wàllu social, ba ci sax lu jëm ci wàllum politique danañ ko faral di jël léeg-léeg. Waaye yemale wuñ ko ci ay waxtaan rek, ndax boo xoolee jataay bi ni nga xam ne noonu la baaxoo doxee, dana ci am ay waxtaan yoo xam te ni dañuy tànn lenn ci borom xam-xam yi ñu ñëw di ko def, di ko ànd ak seeni moroom yi borom xam-xam. Waaye dana ci am tamit yoo xam te ni ay wasaaya lay doon, muy dénkaane yoo xam ne sëñ Moustapha Diatara moo koy def, ñu koy jëlee ci téere sëriñ bu mag bi, doon dénkaane yu am solo yoo xam te ni yu mat di feeñal la, rawatina jamono ji ñu toll. Waaye am na ci tamit ay musaabaqa saqaafiya, muy séminaire bu yoo xam te ni day am ci école yi nga xam ne moo nekk Touba, muy école franco arabe yi ak école nga xam ne mooy arabo islamique. Loolu liñ ci jublu mooy gis nañ ne jotaay yu mel nii ñu bëree bëri léeg-léeg dañuy concentré wu ci waxtaan yi rek, te école yet faaw ñu boole leen ci lu mel nii bañ gis seen bopp. Musaabaqa yoo xam te ni dana am ay questions yu bari yu jëm ci wàllu mouridisme, yu jëm ci wàllu séminaire bu yi nga xam ne day yaatu lool ci culture générale, ci wàllu histoire, ci côté yëpp daanaka domaine bu ne rek danañ ci génne ay questions. Waaye ba tey dana ci am léeg-léeg ay fatawa, muy laaj ak tontu. Yaakaar naa tey jii bi ngeen di ñëw loolu ngeen fekk sëñ Souleymane Badiane doon ko amal, ànd ci ak sëñ Ibrahima Kebe. Xam naa daal maneef naa wax ne bu dee jëmmi programme bi moom lu yaatu lay doon, thème yi tamit ci wàll gépp lay yem, waaye yemale wuñ ko ci benn domaine rek. Ba ci musaabaxa xifsul mutun ren dolli nañ ko ci, muy musaabaxa boobu te ni dañoo tànn téereb sëñ Tuubaa bii di Tazawudu Sixaar, tànn ay daaray majaalis yu jàng xam-xam, gan dañ koy mokkal. Su ñëwee ñoom dañ leen cay laaj ñu tari, suñ taree ba pare ñu natt leen ci wàllu dégg gaak lu ci aju. Loolu lañ jublu dëgg-dëgg mooy fexe ba ndaw ñi li ñuy jàng ñu koy dégg, waaye boole tamit ak di ko mokkal, ndax loolu doon na lu am solo te mag ñi noonu lañ daan doxee. Xam naa daal ci loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ci bëggoon a tënk.
Pour ki nga xam ne dafa nekkul ci réew mi, nekk biti réew, mu amoon laaj boo xam ne da ko bëggoon a laaj, ñu leeral ko ci, ndax côté boobu itam yéen a ngi ciy bàyyi xel.
Waa kay, bu dee ñi nekk bitim réew te am laaj yoom te nii dañ ko bëgg a laaj ci fataawa yi nga xam ne mi ngi faral di am, loolu moom jàpp naa ne lu jàppandi la ci ñoom, ndax xam nga jumtukaay xarala yi moom léegi tasaaroo na, te waa Touba Vision sëñ Xaadim Seck wax dëgg Yàlla mi ngi fi tey di ànd ak yeneen média yu bëree bëri ñu koy jàllale. Mën naa wax ne ñu bëree bëri buñ jaaree foofu, buñ fa dugalee seenub laaj danañ ko gis incha allahu taala. Même dana am tamit ay numéro yom te nii dañ ko faral di joxe léeg-léeg, nga ne ko fa jaarale ab laajam danañ ko mën a gis. Te jàpp naa ne sax ñoo ñu nekk bitim réew jotaay yi ñoom ñoo ëpp luñ koy topp, ndax soo xoolee waxtu wi ñu koy def muy 15 heures jàpp 17 heures, ñoom da leen di fekk ñu nekk ci di waaj a préparer ndogoog yu ni mel. Bu dee xëy na ñi nekk fi moom mel na ñu bëree bëri ginnaaw bi lañ koy doog a topp, waaye ñoom lay gën a intéressé, dañ koy topp bu baax a baax. Ok.
Voilà, macha Allah, ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci leeral yi ak programme bu am solo boobu mu wax. Comme ni mu ko waxee rek, dana am solo ndax lu ci bëree bëri dañuy gis site yu bëree bëri dañ koy reprendre, ñi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi ak ñi sax ñi nga xam ne newuñ ci réew mi, ñoo ngi bitim réew, di ko diffuser en direct. Mu doon ay waxtaan yoo xam ni njëriñ li bari na lool, ñu ci bëree bëri dañ ciy jariñu. Kon ñu jaajëfal ko bu baax a baax, waaye itam jaajëfal mbooleem groupe bi, mbooleem personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci Daaray Kaamil yëpp, surtout ci côté bi nga xam ne nit ñi dañ koy soxla ak waxtu wi ñu koy defee. Nga xam ne am na ñoo xam ne dinañ am occasion am luñ bëgg a laaj, duñu am fuñ jaar wala duñ gis benn borom xam-xam buñ ko mën a jaar. Waaye nag waa Daaray Kaamil ubbil nañ leen porte boo xam ne danañ fi mën a dugal seen laaj, waaye itam wandi leen ay borom xam-xam yoo xam ne danañ leen mën a tontu ci anam goo xam ne dana leer lool, macha Allah. Kon ñu jaajëfal ko bu baax a baax, dellu jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Sekhawgui TV, di ñaan suñu borom boole ñu defal jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, ñu nekk fii ci Daaray Kamil doon fi amal waxtaan ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi fii ak conférence yi nga xam ne ñoo ngi ko fi amal, waaye itam ñu présenté ñu Daaray Kamil ak yan activité lañ fi amal ci koor gi. Ñu fi amal ay conférence yoo xam ne saa su nekk moo ngi fi am ci biir koor gi yëpp, durant weeru koor gi yëpp dañ ko fi amal. Waaye itam danañ fi dalal ay borom xam-xam yoo xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu loolu, macha Allah. Ñu doon waxtaan ak ñoom, surtout ñi nga xam si ne ñoo yore wàllu woowu ak ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu production yi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu leeral ñu ci bu baax a baax. Sekhawgui TV moo fi ñëwoon tey. Dañ leen di ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel suñu kàddu fii ci Sekhawgui TV, di ñaan saa borom boole ñu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.